Waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man Selbé Ndom maa ngi leen di ziar. Xam ngeen ma, xàmmee ngeen ma bu baax a baax. Di leen wax ci mbirum taw bi rek. Taw bi dina bëri, taw bi amul ñaan, lu Yàlla dogal la. Ay doomu aadama war cee dem, ay oto war cee yàqu, loolu moo xew. Li ko mën a li ñu mën a wax mooy subhanallahi wa bihamdihi, ndax ci asamaan si laa gis ndox mi bax di tourner, ay oto ngi ci biir di tourner. Ndox mi Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko def, Yàlla moo ko def, doomu aadama defu ko. Ndox bi Yàlla moo ko def, te maanaam nañ gëm Yàlla rek te xam ne Yàlla moo ko def. Ay bakkan dina ci wadd, ay bakkan dina ci wadd, oto yi dinañ yàqu.